Aca kon.
Moom faaw nga woon ma sama xarit, ma woon la sa xarit, ma xool booy daanu nooy def, ma xool su may daanu nooy def, neex yu saf.
Ay waay sëriñ bi.
Du yàgg sax, benn 5 minutes rek lay doon, benn 5 minutes.
Kese. Aca.
Yooyu ma la yónnee boo si gën a man, yooyu ma la yónnee boo si gën a man.
Fii sëñ bi da ko yónnee ay position, mi ngi nii, maanaam ay photo yi position, maanaam ay position katante. Am na juutuma, am na wangituma, am na peekora bi mooy yëfu bëy yi, am na tamit nu mu tudd ci ñay bi, am na tamit ñu jàpp la di doxantoog yow. Yooyu la ko yónnee, moom la koy laaj nii, déglul.
Yooyu ma la yónnee boo si gën a man. Yooyu ma la yónnee boo si gën a man.
Mooy position yi. Léegi ñu déglu.
Xoola maa yow, yooyu yëpp weesu nan ko. Tey moom faaw nga génneel ma sama xarit, raayal ma ko bu baax, ma génneel la sa xarit, raayal la ko bu baax, nga am benn, ma am benn. Su ko defee li si des nag ñu waxtaan si.
Sama xarit.
Ay kon naa muñ, dama laa namoon trop, defee ni boo demee ba yegg di ma jox sarica. Dama laa namm trop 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 sax, waaye defee ni boo demee ba yegg faaw nga jox ma sarica nag. Waaye yaa may def nii, naa muñ rek. Xam nga fii ñuy gàmm moom, xam nga gàmm gi dafa xaw a dafa jege trop. Soo xoolee yu bari ma koy waaj, xam nga gàmm gi daa jege trop, ma nekk si waajtaay weeg yooyu, looloo tax daanaka. Waaye baax na, man daal foog naa ne weesu nañ foofu ma ak yow. Génneel raayal ma sama xarit, loolu laa bëgg. Ma xool na sama xarit ma, loolu sax day tax boobaa ma gën a yàkkamti, ma gën a gaaw ci lee, sama loxo gën a bar. Boo génnee sama xarit war ma ko raayal ma ko tax benn benn affaire ñëwut, loolu dinaa yàkkamti ba affaire yi ñëw, dana tax sama loxo gën a bar tuuti. Tey moom faaw nga ñëw kat ma kat yu neex.
Waaw, nan arrière lii.
Tey moom faaw nga ñëw kat ma kat yu neex yu saf sax. Kay katt ma waaye baal yi ngay def, kay katt ma kat yu neex, ma dégg say yooxu, dégg say daanu, loolu day tax ma gën a sawar sax. Kon baax na, naa muñ. Yooyu ma la yónnee bu la si gën a neex, waaye nag waroo maa koñe nag yow. Yooyu ma la yónnee bu la si gën a neex, man ngay coupé. Ndaw yi ma mujjoon di yónnee, damaa mujj daanaka xamal leen ne leen dama laa yoreeloon bor rek. Ki ma yónnee xaalis bi dama ko yoreel bor, ndax jamono ji fi mu toll xam nga ko. Te yoo xam nga yónnee bi ni mu jafee woon ci man, ndax mel ni daanaka ndaw yi ma mujjoon di yónnee, damaa mujj daanaka xamal leen ne leen dama laa yoreeloon bor rek. Ki ma yónnee xaalis bi dama ko yoreel bor, ndax jamono ji fi mu toll xam nga ko. Nga xam ne noonu laa doon defee risque. Daa mujj naa ne dama ko yoreeloon bor 150,000 ak yu demee noonu, te loolu xam nga daa xaw a doy waar, ndax jamono ji moom daa xaw a doy waar. Loolu moo tax daanaka dama daan bala maa musaa yónnee dama koy waaj ba sonn. Looloo tax daanaka demoon ba xam ne xamut woon ma nu may def ak yow rek ak nu ma lay def, ndax xam naa ne faaw dem gi fee foofu toogaay bi yàgg na te metti na. Looloo tax ma daan risque boobu. Waaye fi mu ne nii yëkkati xaalis di ko jox nit sax naan ko dugalal ma ko fee, daanaka wax dëgg Yàlla fi mu toll jamono ji daal daanaka yu bari dama ko kii daal wan ginnaaw. Moo tax wax dëgg Yàlla moo tax damaa dem ba nga xam ni sab toog foofu mënut woon ma koo muñ rek. Waaye wax dëgg Yàlla yónnee gi rek su ma ko daan def daanaka fu nekk daan naa fa wër-wëree door koo mën a jox nit. Looloo tax te xam nga kilifa kilifa rek la, loolooy tax. Waaw baax na, xam naa loolu moom dinaa si yegg incha allah, dinaa si yegg incha allah, ndax fi mel ni moom yëkkati xaalis di ko jox nit day diis ci man trop sax. Fi mel ni bu ma la mosaa bëgg a yónnee dara fu nekk danaa fa wiir wiir ba ki ma ko mujjoon di ko jox moo la koy dugal, dama ko daan wax loolu, dama naan kooku dama ko yoreel borom nangam.
Mais sëñ bi li ma ko moom day joxe xaalis pour lëf yi wala vidéo yi wala safur laa sax, maa ngi jégalu, day joxe xaalis nii jigéen ñi pour ñu.
Ku ko yónnee nangam ak nangam, ndax jamono ji boo dee kilifa daal am foo toogee rek daanaka ni loolu nit jege jege rek du tax nga am si moom confiance, ndax fi jamono ji toll la tax. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla baax na, xëy na loolu des na ko mos a def. Ba noppi xam nga yenn yi daa xaw a bari ci man li dama koo forcé, yenn yi daa bari ci man lool, daara yeeg yu demee noonu. Ba noppi it yow loolu nga wax moo gën a daase di yónni ab gardien mu ñëw fi ma yëkkati xaalis di ko jox mu ci yow laa illa diggante Tuuba ak Mbàkke gi daanaka coow lee bari rek, waaye kenn umpalewu ma fi di la. Loolu kay su ma ko naree def yónnee ko kee moom moo ma gënal. Diggante
Gaa du koy dundoo ba rafet.
Yónnee ab gardien ngir ma jox ko dara mu yónnee la, loolu musiba la. Yow loolu nga wax moo gën a daase di.
Yónni ab gardien mu ñëw fi ma yëkkati xaalis di ko jox mu ci yow. Laa illa diggante Tuuba ak Mbàkke gi daanaka coow lee bari rek, waaye kenn umpalewu ma fi di. La loolu kay su ma ko naree def yónnee ko kee moo ma gënal. Diggante Mbàkke ak Tuuba gii yónnee ab gardien ngir ma jox ko dara mu yónnee la, loolu musiba la. La ilaha
Gardien yi dañoo mën a dund, papa.
Si loolu kay bu ma ko naroon a jox ab gardien yónnee ko Wave bi mu yónnee ko si Wave moo gën a moo ëpp sécurité si man junni yoon.
Moo gën a gaaw Du rek leen dem.
Diggante Mbàkke ak Tuuba ku ma fi umpale amul daanaka.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yow kon li xew xamoo ko. Diggante Tuuba ak Mbàkke de ku ne la umpale na fi bare bu waxu la dëgg. Diggante Tuuba ak Mbàkke gii ba Njaareem Jurbel. La ilaha
Sa maama ko sanc de.
Moo ko gën a yomb ci man 100 000 yoon. Waaye baax na, baax na, xam naa bu demee ba sa kanam Yàlla mën naa dogal incha Allah dinaa ubbi Wave. Yàlla mën naa dogal dinaa ubbi Wave sama téléphone. Ndax lee de Yàlla xam ne boo mus.
Kon gel bi dafa bañ quoi, xaalis amatul, moom tamit envoyé tul quoi, jigéen ñee bon tamit.
Boo xamoon coono yi ma daan jànkonteel bala ma koo jox nit rek, coono yooyu rek di nga ma yërëm, yow sa bopp yaa ma yërëm. Waaw, su ma Musaa woon nit bala ma koo jox ngir mu dugalal ko kee, coono yi ma daan jànkonteel rek boo ko xamoon. Xaalis bi maa ko moom, waaye kilifa dafa am lu moom am lu moomul. Soxna Mariam, dafa am lu may bàyyi xel. Su ma doonoon nit koo xam ne falaa falaa nii rek la, mën naa demal sama bopp sa bitig ba yónnee xaalis bi. Waaye dafa am loo xam ne mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla la. Sama digg ak yow daal kenn ku ma si xam.
Dañuy waxante dëgg nag, mais audio yi waa caayu gàmmu geeg Marème mii, ndax ki mu jote leen daaw ay la tudd, kii Marème la wax, soxna Marème. Kon audio yi 2024 la moom kay, nan xool nun ko réglé rek, mais buñ fi nekk daan ay 2022 la woon ñu génnewaat ko. Audio yi man mosuma koo dégg, audio yi 2022 yëpp déglu naa ko, mosuma cee dégg lii. Yéen bu ngeen ko mosee dégg ngeen wax man, mais lii moom mosuma koo dégg. Audio yëpp yore naa ko 2022 lépp déglu naa ko, yii yu bees tàq la.
Xaajal amul kenn ku ma si dugal amut. Xëy na nag comprendre woo tuuti fi ma toogee, barab bi ma toogee comprendre woo lu baree bari fi mu toll. Foogoon naa li ma lay xamal la daa am fu ma jaar ba jàll. Te nit ki nekk daal xam naa la muy dund moo koy gën a xam. Am na fu ma jaar ba jàll. Te jamono ji moom daal bokkut ak jamono yi weesu woon. Maandu gi nga jàpp ni moo am moo amatul. Maandu gi nga jàpp ni moo am. Yow wóor na ni la bañaluma la lu bari. Xam nga ko yow, xam nga ko sa bopp. Fa ma la tegit xam nga ko bu baax a baax. Maa ngi ragal tamit ni sama WhatsApp incha Allah dinaa ko déinstallé incha Allah. Léegi fan yu néew. Ndax xam naa ne daanaka yaa taxoon ma kii ko, waaye ndegam Yàlla dogal na xëy na ngànt am na ci suñu diggante si wàllu googu. Yaakaar naa dinaa ko déinstallé.
Waaye yow désinstallé WhatsApp ci wàllu googu rek, mais kii bu la joxul bu la wonatul bajo amul problème papa. Yow xasida Serigne Touba yi rek da laa war a doy, soxla woo loolu. Sa maam dafa liggéey lu rëy Serigne Touba, xasidaam yi, daara ji, Alxuraan boo ci toppee rek Yàlla fay la. Lii lépp soxla woo ko. Bul désinstallé WhatsApp, de ci déglu ay xasida, di ci woo kilifa diine yi, di waxtaan ak ñoom. Sëñ Muntaxa nga koy woo mu lay ñaanal. Yii ñoo baaxul kay.
Maa ngi ragal tamit ni sama WhatsApp incha Allah dinaa ko déinstallé incha Allah fii ak fan yu néew. Ndax xam naa ne daanaka yaa taxoon ma kii ko, waaye ndegam Yàlla dogal na xëy na ngànt am na ci suñu diggante si wàllu googu. Yaakaar naa dinaa ko déinstallé waxtu boo xamee ne Yàlla dogal na ñu toog ba mu yàgg. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom.
Kuy Ablaye Diop?
Fu ma soxlaa rek appel.
Baadu Ablaye Diop xaas.
Sax yor naa WhatsApp.
Ablaye Diop man.
Incha Allah man dinaa la mën di woo appel normal. Bu ñu toogee rek incha Allah, donte weer wu ne benn yoon la sax dina baax. Bu boobaa moom na ngeen nekk si jàmm rek. Mu yaa taxoon daanaka ma def si WhatsApp bi, waaye ndegam Yàlla dogal na. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom. Fu ma soxlaa rek appel normal lay wax, mos taxam sax yor naa WhatsApp.
Kali maa ngi ñëw, Kali. Kali maa ngi ñëw, xaaral ma pare ci kii, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw, audio yi laay teg rek.
Kaliphone la, Kaliphone.
Waaw, maa ngi ñëw, audio yi laay teg rek, maa ngi lay jël léegi.
Non, dama bëggoon, man maa ngi live nii, mais dama bëggoon sax coupé sama live ñëw foofu parce que dafa am ñu ma bëgg a leeral lu bees tàq.
Ok, amul problème, maa après nga ñëw, waaw, coupé ñëw après.
Man dinaa mën.
Ok, après ma waxal Pape Mbaye mu ñëw sax ñu laa nga foofu comme ça mu nekk.
Baax na, jeex na, jeex na.
Ok, parce que man y a 5000 personnes qui regardent, comme ça ñëpp xam lu dëgg bi féete.
Baax na, ok.
Nekkuñ si ay fen ñun.
Jeex na.
Ok.
Toogee rek incha Allah te weer wu ne benn taxoon na. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom. Fu ma soxlaa rek appel normal lay wax, musta xam sax ne yor naa WhatsApp. Ah déedéet, xam nga numéro bi ginnaaw dogalub Yàlla yaa taxoon ma wut ko.
Mais lii il faut def.
Waaw, xëy na loolu moo doonoon sama yéene sax, wax dëgg Yàlla, te loolu laa bëggoon. Waaye nag xam nga damay bëgg man su may jëflante yow rek nga bañ may tegal yenn charte yi, ndax boo tegee yenn charte yi day am lu muy xaw a nuru, day am lu muy xaw a nuru tuuti, te it jamono ji dafa.
Ok, léegi déglu nañ vidéo yi, déglu nañ audio yi. Léegi xam nga la laa bëgg? Kaliphone Sall dinaa ko jël, dinaa jël tamit ki nga xam ne moom mooy Pambaay, ñoom ñëpp dinaa leen jël ci laa ngi. Mais balaa boobu dama bëgg a jël waa kër Serigne Modou Lo Ngabou, ñu déglu lan mooy seen version. Maanaam waa kër Serigne Modou Lo Ngabou bëgg naa ñëw ñu toog ci live bi, ma waxtaan ak ñoom, ma dégg seen version, parce que kaddu yi ñaaw na de. Vidéo yi moom du ma ko wane, man yónnee na ma vidéo bu ñaaw ci sëñ bi, mais xalaatuma ko. Sëriñ la, kilifa la, am na ay doom, am na ay kii. Loolu moom man Adama Boss Day Negri du ma ko def. Waaw, du ma ko def de, waaye.
Dai la pasta di quello.
Quale? Devi apri dietro, lo vedi? Devi aprire poi chiudere per bene.
Si apre da dietro?
Sì, da dietro c'è una cosa piccola con lì, mi fai così. Maa ngi ziar bu baax.
Delloo ziar, naka yi tey?
Bala ñoo commencé nag dama lay bàyyi nga présenté wu. Wax yow yaay kan ci sëñ bi ak lu waral nga jël parole yi ne yow yaay dugg pour teewal fi sëñ bi, nit ñaa ngi lay déglu.
Aha, waaw, man la Baye Cheikh Dieng, man taalibe laa ci Sëriñ Modou Lo Ngabou. Ba ma jébbaloo presque depuis 2020, yàgg na lool. Avant problème bu njëkk ba la jébbal nii ni may wax yow, maa ngi kër sëñ bi. Lii may def nag sëñ bi sant ma ko, te sëñ bi sax amaana yëg ko, ndax moom daa féetewoo ak Yàlla, ndax neen la Yàlla xam doon ñun taalibe ñun ñoo jël suñu engagement ak suñu responsabilité pour leeral mbir mi ni mu demee. Mais sëñ bi yëgu ci lenn ci lii may.
Waaw, mais yow.
Ab taalibeem la.
Waaw, léegi dama ne ab taalibeem nga, kan moo yore porte de parole bi? Maanaam sëñ bi moom, sëñ bi ba ngay dugg ci live bi waxoo ko dara, da nga jékki-jékki rek dugg ne daa géré wax ji. Baye Cheikh, defaral sa connexion bi mu baax. Baye Cheikh.
Allo, yaa ngi.
Baye Cheikh, sa connexion bi il faut nga defar ko. Baye Cheikh.
Mbacke, waaw.
Waaw, léegi dama ne.
Waaw, defar naa ko, defar naa ko, daa ñu may woo moo tax defar naa ko.
Waaw, woote yi waaw, léegi nag woote yi il faut nga génn mel ne lu dugg WhatsApp, mais bul coupé, da ngay dugg WhatsApp mel ne lu duggaat, léegi écho bi dañ. Waaw, léegi dama ne.
Waaw.
Écho bi dañ. Baye Cheikh, da ngay dugg WhatsApp laa la wax, nga ñëwaat. Boo duggee duggal WhatsApp, da ngay mel ne lu dugg WhatsApp daal di ñëwaat. Retour. Ok, léegi.
Maa ngi lay dégg baax Adamo, bismillah.
Waaw kay, léegi sëñ bi yow maanaam dugg gi pour leeral kaa bi ni mu demee, tàggu woo ko ci, waxoo ko ci dara, mais yow yaa am sañ-sañu wax, wala yow yaa gën a tuuti, wala yow yaa féete mag pour gën a jege sëñ bi pour mën a wax?
Waaw, li waral wax ji mooy mbir mi de A à Z dañ cee xam lépp ni mu demee moo tax, te lépp lu may wax dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ndax ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, te sëñ bi daa nekk ci yoonu Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, kon ñun duñu nangu lu yàq yoonu murid gi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Mbir mi nag ni mu demee lenn képp la, moom Kaliphone mi dafa woon sëñ bi, woowoon na ko, maanaam woo di chantage, di laaj xaalis, 6 millions la njëkk a laaj, 6 millions.
Moom Kaliphone Sall.
6 millions da koo laaj ni waaw, moo woo sëñ bi laaj ko 6 millions, ne ko wala ñu génn waat vidéo yi yeesalaat ko, ndax audio yi nga defoon 2022 am na yoo xam ne génnul.
Waaw, mais ndax am nga ay.
Loolu avant Magal Tuubaa la.
Teex. Ndax am nga ay preuve yuy firndeel ne Kaliphone Sall moo woo sëñ bi laaj ko xaalis?
Appel Appel normal la ko woote. Sëñ bi téléphone touche la yor.
Non, yooyu da ko denc, yooyu ay preuve la, ñu ko war a enregistré, ndax man Adama ci preuve laay dox.
Waa, déglu ma rek, moom ma leer la.
Waaw.
Moom sëriñ bi yorul WhatsApp, loolu amul. Ba njëkk ba nag amoon, mais nii sëñ bi téléphone touche la, amul WhatsApp. Bu fekkee Kaliphone loolu dëgg la, neexu mu génn numéro sëñ bi ak appel sëñ bi WhatsApp, day fen. Sëñ bi amul WhatsApp.
Bi la dégg.
Waaw, léegi yow la yàgg la. Waaw, oui, est-ce que da ngaa gis appel sëñ bi wala numéro sëñ bi?
Waaw, mais dama ne la ay audio yi moo nekk nii, ay audio yi sëñ bi la gars yi di dégg nii.
Audio yi, je confirme, audio sëñ bi la, waaye audio 2022 la, du audio 2024. Loolu amul, c'est impossible, parce que sëñ bi amul WhatsApp.
Baax na. Léegi soxna Mariam Sylla si kan moo ko booleeg sëñ bi? Benn taalibeem Mu dëkk Ndar, ku ko booleeg sëñ bi?
Abdoulaye Diop. Naan Abdoulaye Diop moo ko booleeg sëñ bi, waaw.
Ah.
Taalibe sëñ bi bi ngi naan Abdoulaye Diop, Canada la nekk, moo ko booleeg sëriñ bi.
Waaw, léegi ba mu ko booleeg sëriñ bi, nun mujjee ñoom ñaar?
Dafa ñëw am ay jafe-jafe, ñëw wax ko sëriñ bi, moom soxna si. Ñëwoon na kër sëñ bi. Ba mu fa ñëwee fekk na ma fi, xam nga ñaata, dafa ñëw ziar sëñ bi, jox ko 2000, daa ko koy ziare moom soxna si. Loolu sama kanam fekkee naa ko. Yaa ngi may dégg? Ginnaaw loolu ñëw na fi ñetti yoon, te ñett yëpp ñu fekk nañu fi. Benn deux, troisième fois bi bisu Màggal Tuubaa la fi ñëwoon. Ñëw yu fi ñëw yëpp mbooloo la fi fekk. Mos fee ñëw maanaam privé gis sëñ bi amul, loolu amul. Ginnaaw loolu ci la amee numéro sëñ bi, di ko expliquer ay jafe-jafeem, parce que daa amal ay naar yi mu doon liggéeyal 15 millions ba ñuy tëjoon ko, mu génn ñëw ci sëñ bi di ko leer jafe-jafe, amul fu mu dëkk ndax doon nëbbatu. Yaa ngi may dégg? Ginnaaw loolu nag mi woo sëñ bi di ko xamal ne njaboot gaa ngi fi, amuñ lu ñu lekk, pour sëñ bi dimbale ko. Sëñ bi di 20 000 la ma jox, 20 000, ne ma dama jox ko ngir sarax li wajihi laay, ndax sëñ bi day dimbali waate, ndax chaque dimanche daa am ñu fi ñëw di sàkku dimbal. Moom dafa doon ñëw di sàkku dimbal, sëñ bi di ma jox ay 20 000, 15 000, ne ma jox ko ngir li wajihi laay. Moom mos a jot sëñ bi, si woo sëñ bi ci man la koy woowee. Yaa ngi may dégg? Man maa doon dugal xaalis bi Wave di ko ñi koy jox sarax ngir jëm Yàlla, ndax dafa ameel bor 15 millions naar yi. Léegi ginnaaw bor bi nag mu ne comme que sëñ bi dafa bëri yërmande, naa profité ci yërmande googu ngir chantage ko xaalis. Ne sëñ bi nag léegi maanaam la amoon daaw, soo ñu joxul nangam den dugal, parce que vidéo audio yi dafa bari, ëpp na plus de 100 audio, te audio yi génn daaw sooy xool ay 10 audio la lay toll.
A léegi soxna Mariam nee na.
Waaw.
Saa yu daan liggéey xaalis rek si naar bi da koy ñëw wertel ko sëñ bi. Léegi ba sëñ bi ci ay sous-région yi da ko doon woo, yaa ngi dégg, di ko sant ay vidéo, di ko wax ay appel ba ay audio génn ci yëpp. Léegi soxna Mariam si ci loolu mu wax la ngeen wax.
Waaw, maanaam soxna Mariam moom loolu ay ne fekkee loolu dëgg la, ne waxu mu génnee fi mu ko yónnee sëñ bi, na ko wax, na génn preuve. Xam nga Wave fii, Wave doxuñu, Wave fii ba lan 2000 loo yónnee di nga ko gis. Bu fekkee yónnee na génne ne transfert baa ngi nii, waxul dëgg. Soxna Mariam moom mooy jëlee ci sëñ bi, te lépp lu mu jëlee ci sëñ bi dafa woote sàkku ndimbal ay 20 000, 15 000 francs. Sëñ bi musta lekk xaalisam, loolu du dëgg. 2000 la fi mës a indi, mooy premier jour ba mu fi njëkk a ñëw. Wallaahi xas yi mos fee indi benn xaalis. Au contraire, moom moo yoroon xaalis naa ba naa daa koy tëj. Te Touba la njëkk a dëkk, daa fi làqatu woon ab kër ba ñuy génn ko kër gi mu dawaat.
Mais Léegi audio yi ngeen bëgg a jël yóbbu ko audio yu yàgg, sëñ baa ngi ciy wax gàmmu gi. Sëñ bi nu muy amee
Très bien.
WhatsApp, nee na da koo désinstallé di, nee na ko damay désinstallé WhatsApp nii. Yaa ngi dégg? Dama bëgg ngeen teg ci taabal ji lu ma mën a dégg, ndax man li nu ma yónnee yëpp du ma ci teg dara, parce que man kilifa xam naa la, man du ma traité, man damay lay jël wax la ngeen di wax Sénégal di dégg.
Non, non. Déglu
Man du ma, mais nag ci dëgg laay dox, mais du ma toroxal nit.
Adamo.
Man du ma def loolu, du ma teg sëriñ bi naan nangam, déedéet, loolu du ma ko def. Man dama lay teg rek di la posé ngay wax, waaw.
Xam nga gars yi fan ban point lañ ñu jékko. Daa am ñu may woo ci suuf mu nii. Xam nga gars yi ban point lañ jokkoo?
Waaw.
Maanaam Californie ba mu woowee sëñ bi. Daa am ñu may woo ci suuf mu nii. Xam nga gars yi ban point lañ. Ah, bisimilah Adamo.
Waaw.
Adamo, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay déglu, yow expliqué rek, ñëpp a ngi lay dégg, àdduna baa ngi lay déglu, expliqué rek.
Maanaam ma ne loolu du audio, explication téléphone la woon, loolu du audio. Sëñ bi amul WhatsApp, dañoo enregistré appel bi. Loolu appel normal la ñuy woote wax ko sa sëriñ bi.
Ci gàmm gi di ko chantage. Sëñ bi neen actuellement taluma loolu gàmm gi, booy ma woo bàyyi ba gàmm gi jàll. Loolu nag la ñuy jël boole koog audio 2022 daa koy collé.
Kali dama Kali nag may ma ñëw Cheikh Kali, damaa bëgg nga toog ba sa temps ñëw.
Parce que yow soo dégloo audio yi di nga xam ne
Dama bëgg affaire bi teg ko ci temps, mais temps par temps laa bëgg, parce que bëgguma muy jaxasoo. Noonu nga def baax na, toog tëj.
Maanaam Adamo.
Cheikh di développé. Waaw.
Sama live, soo bëggee yàq live da nga siy génne Kaliphone, ndax yow laay waxal, ndax moom yàq ko tax a jóg te yow da ngaa jóg pour defar.
Non, sama live amul yàq. Kii nu mu tuddati, bàyyi Cheikh, bul jaaxle ci loolu. Man sama live amul loolu, man sama live amu ko.
Waaw.
Yow continuer rek, déglu ma. Kali gisoo dafa ñëw toog tëj sama micro, ndax xam na règlement yi ni muy doxee. Da nga koo dégg mu wax.
Dang ba nga ma message WhatsApp, dama ne la bu fekkee man dëgg ma tax a jóg, nga ne ma yow da ngaa jóg ngir defar.
Waaw, dëgg rek laa
Mais bu fekkee defar moo la tax a jóg.
Ni ma soxlaa ci yow dëgg, noonu loo soxlaa dëgg ci Kaliphone Sall. Moo tax yow boo waxee dëgg fii nii, amul ku fi manqué respect nit. Fii amul ku fi yëkkati parole te joxuma la ko. Kaliphone dafa dugg tëj micro ndax xam na règlement live ni muy demee. Moo tax déggoo ko mu wax. Fi mu toll nii yow rek laay développé, àdduna di la déglu. Li nga war a wax ci 17 millions habitants yépp ñu ngi lay déglu. 17 mille yi après ma doog a posé question kii mu doxal. Mais yow doxalal, waxal li nga bëgg a wax lépp, bisimilah.
Man moom benn mbir laa ci wax, dëgg laa ci wax. Te ginnaaw ba ma waxee dëgg yi ba noppi, du ma toog fi di xaar ak Kaliphone, ndax moom yàqu ko tax a jóg. Dinaa wax li am nag, li am, ndax ñun yoonu murid lañ ya, maanaam mooy suñu yoon. Dañuy maanaam dox ci loo xam day yàq yoon bi, déedéet. Ndax parce que lii ci su saltee yoonu murid lay salteel. Da ñun sëñ Tuubaa lañ yaakaar ginnaaw lépp. Sëñ bi mooy suñu sëriñ nag, mais moom moo dox suñu diggante sëriñ bi. Kon maa am loo xam dañ ko nangu daal. Dëgg lañuy wax Yàlla.
Waaye tëjal sa micro. Aca doxalal.
Ngi dëgg lañ wax, dëgg dëgg mbir mi mooy mbir mi li ko waral ba Kaliphone di génn, dañoo chantage sëriñ bi. Sëriñ bi xamal na leen carrément fii amul luñ fiy joxe, bloqué seen numéro yi. Yaa ngi may dégg? Woo nañ sax soxna sëriñ bi, kuy naan soxna Njóoba, moom mooy aawa sëñ bi, woo nañ ko appel. Ci moom lay njëkkee. Moom mu négocier, xamul si dara, parce que moom elle est innocente, moom génnul, moom nitu daa la, moom demul fenn, ngaa gi génn ko, musa dem fenn, musa dem Dakar sax. Yaa ngi may dégg? Ci loolu la ñuy profité nag, comme que war nañ soxna sëñ bi di négocier, ñu ne ah ñii kat ah ragal nañ, xaa ñu wut ci occasion forcé. Parce que amaana ñun suñ si teeloon a jot appel yi sax du am ay woote di négocier ak déedéet. Dañ leen naan ku ci woote di nga xam, dañuy couper suñu téléphone.
Ah kon ñoom jot nañoo woo soxna sëñ bi ba jot jëm, jot nañ ko téléphone.
Woo nañ soxna sëriñ bi ba jot ko téléphone, loolu avant gàmm la. Ba laaj ci xaalis. Li ma lay wax lu leer nañ laa lay wax, amul lu ci ay
Mais ñi ko woowoon di laaj xaalis, maanaam ndax Kaliphone moo woote wala dafa am ñeneen ñoo xam ne ni dañoo woote pour laaj xaalis?
Maanaam soxna si woote na laaj xaalis, moom moo njëkk a laaj xaalis soxna soos.
Soxna si, waaw.
6 millions la njëkk a laaj, 6 millions.
Waaw.
Kaliphone ñëw laaj na 9 millions. Moom
9 millions, maanaam soxna ci 6 millions, Kaliphone laaj 9 millions.
Très bien.
Mais léegi preuve yooyu da ngeen koo waroon a garder, parce que boo dee wax Sénégal sans preuve duñ mën a gëm Kaliphone. Man parce que man Cheikh may ma ñëw. Man Adama Boss Negri, li tax sama live neex mooy fii TFM laa ko tuddee, maanaam mooy télé boo xam ne nii lépp lu war a leer fii lay leere. Ndax moo tax man, mais nag ci dëgg lañ koy teg ak preuve rek. Kenn du la dagg li ngay wax day wax. Man mii téléphone bu woowoon sama yaay di ko wax nangam nangam.
Waaw.